Cheikh Thioro Mbacké nekkoon fi ay jamono troisième vice-président de l'Assemblée nationale, bokk ci ñi nga xam ne def nañu seen déclaration de patrimoine, te pourtant ñu bëri ñu ngi naan Cheikh Thioro actuellement am na kër gu bees fii ba pare yor na alal. Ndax loolu bett na la ci moom?
Waaw, Cheikh Thioro, maa ngi koy ziar Mbacke Balla ba pare. Cheikh, xam naa ko ca Touba. Ndax maa ngi woon fu ñuy wax Carrefour FM bu Ablaye Léon Ndoye ci Mbacke. Moom député yi fa jóge yëpp presque dalal naa leen. Muy moom la ak ku ñuy wax Ablaye Ahmad Lo, ak Awa Seck, député Awa Seck, ak Cheikh Bara. Bu dee Cheikh Thioro, dañoo gisoon que ni avant li nga xamante ni moom mooy émeute yi bi mu amee, vraiment taxu ko woon a demee noonu. Bañ na ko ba doon àbbu ay oto, amul woon dara. Daje na ak benn doomu sëñ Abdou Karim Mbàkke bu jigéen, doomam jabaram mu ne woon France, dafa ñibbi si temps yi, daf ma génne numéro Wave am, ay Wave yi mu doon Wave Cheikh Thioro Mbàkke.
Ah bon?
Ay Wave yi mu doon Wave Cheikh Thioro, Yàlla xam na ko. Sëñ Abdou Karim nag laa la wax, doomam ji nelaw.
Doom bu jigéen.
Doomam bi nelaw, soxnaam.
Ah ok.
Waaw, mu may génneel Wave yi, dama tiit sax.
Loolu diggante 2021 bi la jamono.
Waaw, ci jamono jooju la. Te léegi mënatu koo jot, te fi mu toll waxuma la am, waaye loolu doyatu ko dara, ndax li ñu ko doon envoyé vraiment du dara. Waaye li ma ci metti rek mooy ñàkk gi muy ñàkk wuyu téléphone, te loolu wax dëgg Yàlla, doomu soxna war te doxee noonu. War naa am.
Te ki ko doon jàppale su ko wooyee du ko jot.
Waaw, bu moom kañ bu ko wooyee du ko jot. Cheikh Thioro kañ moom tabarkalla, moom kañ daa soppeeku, maanaam daa mujj soppax ndiku daal. Xam naa ni politique bi da ko mujj soppi ba boo ko wootee du jël, te bu njëkk moo daan woo naan dugalal lii, soxla nañ nangam, tey ji defatu ko. Xam nga ni kooku moom waxuma la patrimoine. Xam nga ku lay woo naan laan joxeel, kooku amul bay am patrimoine. Donc nag bu ñu demee ba mën a am lii ci ay kër, lii mu am ci patrimoine. Dégg naa ki ci doon wax au niveau de Touba, mooy ki bokkoon Pastef Touba, bi mu génnee sax loolu la wax vraiment enrichissement illicite bi war nañu xam carrément Cheikh Thioro fan la ko jëlee. Li jaaxal gars yi nag mooy Cheikh Thioro moom dafa yorul benn poste ci réew mi, yorul dara loo xamante ne nii war na ko mën a may alal jooju. Comme président Ousmane Sonko, président de l'Assemblée nationale, mu ngi jugee impôt domaine. Ñoom xam nga boo dox rek dañuy xam ba xam li nga am war nga ko am, waru ko am. Donc kon pourquoi moom li muy seet maanaam mënu ko njëkkee ci boppam, njëkkee ko ci ñi nga xam ne ñoom la àndal? Waaye moom ay mbiram na normal, fi mu nekk na normal, mais ñeneen ñi moom ñoo baaxul, ñoo sellul. Maanaam loolu Charles Baudelaire naan l'enfer c'est les autres. Maanaam yow les autres rek, foo toll rek da nga naan ki bokkul ci yow, da nga ko naan voilà, yaa def lii, yaa wax nangam, yaa def nii, te alors que yow yaa ngi def loolu. Xam nga Ah, il n'est responsable de rien du tout.
Il n'est responsable de rien du tout.
Yow nan ngay nekkee, comment dirais-je, primature, am sa caisse noire, jeexal ko ba mu jeex takk, crédit yëpp nga jeexal ko bay demander rallongement. Nit ñi waxoo ko kenn, toog ba mu neex la def sa 8 novembre daan ni ko waxati am naa caisse noire, boo taxawee ci télé bi wax ko ma tëj la. Loolu du fit. Mais nit ñi ngay jàkkaar loolu moom ñoom nga war a jox cër, mën leen a wax li nga xamante ne nii mooy li am, mooy dëgg. Nga wax ak ñoom li nga xam ni mooy dëgg, mais par rapport ak loolu defoo ko. Léegi tu vois que le président de la République nga bëgg ko mettre les bâtons sur les roues, nga ni voilà, nañu xool li muy am, rentrée am ak sorteem, mais yow bay sa wewu tànk.
Normalement. Alors bay boobu dinañ ci ñëw, mais bu ñu taxawee ci Cheikh Thioro, il paraît que maa ngi dégg même le jeune là mu ni am na benn kër biir Touba, te gis naa la vidéo xale yi di ko teg. Est-ce que vraiment là c'est avéré ak di wax am des centaines de millions yu kenn xamul ci diggante bi mu nekkee troisième vice-président ak léegi nga xamante ni si ni yàggul, Cheikh Thioro député rek la mos a doon ci réew mi?
Waaw, Cheikh Thioro, muy Cheikh Thioro, muy Ahmed Lo, xam naa ñooñu doo leen xam. Ahmadou Lo, Ahmadou Lo xale la, Mbàkke la dëkk, mu honorable député la léegi. Moom la Awa Seck, Ahmadou Lo Ah waaw, ñoom vraiment Cheikh Thioro moom ci cëriñam, cëriñ gi mu yoroon ci la daan amee.
Ci député assemblée.
Ci la daan defee nangam, di woo nit ñi, di leen laajub xaalis ci turu sëriñ bi, di ko joxe. Te amul woon lii mu am nii tey jii, mën na ko am lu ko ëpp. Xam nga lu muy gën a dem mag, bu fekkente ne baytul xilaaf la bokk, dafa am lu ñuy wax baytul xilaaf ci yoonu murit. Bu dee fa la bokk moom, suñu borom mën na koo xéewal, bu fa bokkul sax mën na koo xéewal. Waaye kantaa nag bëgg dund ci kaw nit ñi ba man li ma ci gën a metti sax du caaginu enrichissement bi, mais ba pare di laajaat nit ñi ay xaalis, di leen jëndaloo ay bracelet, di leen ko takkaloo. Yow Ah, Touba ca kanam a ngi nii bëgg a defar Touba, mbënn maa nga fa. Yow liggéeyoo ci loolu, liggéeyaloo Serigne Touba li nga xam ni moom la bëgg. Jour bi nga xamante ne nii, ma wax la ko tey, jour bi nga xam ni Serigne Touba moom la génn dem géej wax ne xarajtu yow ma sabti, yow jour boobu nga dugal Ousmane Sonko muy politique Touba.
C'est dommage.
Maanaam erreur yi nga xam ni daf koy def dafa bari. Ah, ñu dem ba jóge ci foofu, jóge ci caisse, comment dire sax, enrichissement bi nga xam ni mu ngi koy am, ñu commencé gis ay kër. D'accord, mën na am terrain, mën na am terrain, ndax Touba xam nañ ñi muy doxee. Touba xam nañ ni suuf jafe fa noonu, ndax sëriñ bi mën na la cee dimbali. Waaye li ci jafe moom mooy nga tabax ci këru 500 millions wala 600 millions, te yow ñëpp xam nañ ni sa salaire avoisiné wul loolu, maanaam xaajul bay jege loolu. Kon da ngaa war a wax nit ñi fan nga jëlee xaalis bi, rawatina nag ñi ngay àndal. Xam nga boo dee am ñi ngay am, ñi ngay àndal amuñu, donc cela veut dire que ni yow lii jaarul yoon, am na foo xam ni foofu nga ko jëlee. Donc nag loolu moom vraiment gis naa ni lu ñu war a xoolaat la. Te député yi sax à l'Assemblée nationale, ñu ci bari comme ñoom li ñuy def nii, quand ils sont majoritaires à l'Assemblée nationale, donc dañuy bëgg fexe ba mettre les bâtons sur les roues. Mais boo xoolee après ñoom bu ñu génnee, dañuy am loo xamante ne nii vraiment du méngoog la ñuy fayeeku ci Assemblée nationale bi. Te laataa ñuy dugg assemblée, au début j'étais là-bas, taxi lañ doon jël. Ñu ci bari vraiment mooy loolu, fañ nekkoon mënuñu faa nekk, ñu jël leen jox leen hôtel des députés, ñu ne fii, ñu jox leen ay oto. Donc enrichissement yu bari yooyu fan lañ ko jëlee te talatuñ population bi? Ndax yow gis nga kenn ci député yi bu wàcc di lijjanti problème population bi? Ça n'existe pas. Fi mu dëkk amul. Ña dëkk Goudiry, ña nga xam ni politique nañ bañ dem Goudiry, ñii politique ba dem fële, léegi ñoom ñëpp ñu ngi dankaloo fii nga xamante ni moom mooy à l'Assemblée nationale, ànd ak Ousmane Sonko. Bu ne sami'na, ñu ne ko wa ata'na, dégg nañ ko, topp nañ ko. Te loolu vraiment loolu taxul leen woon a jóg ba ñuy defar pencum ndaw réew mi, loolu taxul woon daal.
Ah oui, merci beaucoup Massata. Justement, mais bëgg naa nga ñëwaat ci, xam naa far émission bi moom Abdallah dañ koy far tànk rek poser des questions à Massata, ndax moom ndax xam naa ne moo ñu gën a xam gars yi, ndax il a cheminé avec yaakaar naa 8 ans, voire 8 ans wala 10 ans.
Waaw, man moom vraiment j'ai milité au niveau de la Mauritanie pour PASTEF avant de venir au Sénégal pour militer encore pour le PASTEF. Mais bon, j'ai vu que ni parti bi liñ ma jaayoon wala boog li nga xam ni amoon naa ko, yaakaaroon naa ko ci ñoom, gisuma ko. Surtout sur la question liée aux personnes en situation de handicap. Bu ñu demee ba Bamba Cissé man di jàpp handicapé di leen tëj, ñu wax ko mu naan c'est des comment dire, c'est des vendeurs de drogue, loolu du ñu neex, des prostituées, loolu du ñu neex. Te ñun bu ñuy xeex, kenn ku ne bi ngay xeex ci projet bi am na loolu tax a jóg. Te it man xeexuma woon pour di wax ni Ousmane Sonko moo gën sama ndey, moo gën sama baay. Loolu moom man mosuma koo xeex.
Mais El Malick nee Ousmane Sonko moo nekk le seul homme boo xam te moo am valeur fii ci réew mi. Là c'est El Malick moo ko wax, l'ancien deuxième président, deuxième personnalité de l'État.
Waaw, xam nga El Malick moom dafa ñàkk fayda, maa ngi jégalu ci baat bi. Li ko waral mooy yow mënoo doon deuxième personnalité de l'État, xëy suba, xëy suba rek jël def li ngay def ci ñàkk fayda yoo xamante ne kenn mënu ko expliquer. Kenn mënul expliquer ni lii la def. Dem ñu wàcce nit ki ci jour bi ñu ko wàccee ci nga ko fale. Mais institution yi sax dafa am nu ñuy doxee. Samedi, dimanche, nan nga ci defee li ngay def? Même si prérogative yi may na la ko, mais on attend la week-end bi jàll, nit ki def li muy def. Xam nga politique du précipitation. Précipitation bu amee ci politique rek, am na leneen lu xew. Pourquoi ñu jëlee kii président primature rek ñu daw dugal ko fële? Pourquoi cette précipitation? Xanaa El Malick moom bokkul ci Pastef, wala boog dégluwul waa Pastef, wala El Malick moom du Sonko, wala bokkuñu ay xalaat? Donc pourquoi cette précipitation? Donc loolu ñun def ñuy may ñu susciter benn pensée que ni ndax amul derrière, ndax Ousmane Sonko waroon na dem Yaoundé ces temps-ci, mujjul dem, vice président moo dem. Kon bon, daf ñuy may te ñu dégg ñu bari di wax ni Ousmane Sonko mënul génn réew mi. Donc est-ce que loolu tamit amul leneen loo xamante ne nii mu ngi ci suuf lu tere ki nga xam ni moom mooy président Ousmane Sonko mu génn réew mi? Mais quand même El Malick Ndiaye moom, buñ ko dee natt ci Sénégal, ndax yow mënoo dem fu ñuy wax Daara Jolof, nga dem Daara Jolof, imaginez Daara Jolof à cette heure bii ñu toll, nit ñi nekk ci bay, nit ñi di bay. Bu njëkk sax ñoom daan nañ xaw a nite di def lu ñuy wax vacances citoyennes, jël nit ñi daan leen bayloo. Mais tey jii nit ñi ñi ñu daan bayloo, maanaam kilo gerte bi nga daan am wala dugub ji nga daan jënd dem ji ko ci tool bi, lañ la laaj.
Dem laaj la ko, yow nga waroon ko jox sa papa wala nga jox ko sa yaay, moom lañ la laaj ni la kaay jox ñu ko, ñu jënd bracelet. Nga ñëw jënd bracelet, nga jàppale projet bi, dooleel projet bi. Pendant ce temps yow demoo ci sa tool ya bay, yaa ngi wër muy taw, taw bu métti, faru jot na, dem ci tool yi jot na, bay jot na, duggoo demoo bay. Te yow fi mu toll mbay moomu ci la moo lay dundal, mooy dundal sa waa kër. Ndax bi nga dalee topp ci Ousmane, bari na ci ñu bari bu ñu dalee topp ci Ousmane Sonko ba tey jii, yuuxu googu ñu ci am rek lañ ci am, ak gis naa ko ku sell keek nangam nangam, te gisoo avancement yow ci fi nga dëkk, sa commune, gisoo ko ci sa département, gisoo ko au niveau national, gisoo lenn loo xamante ne nii am na. Kon nag loolu bu El Malick mënee taxaw biir Jolof def lu ni mel, may wax ñu naan kon buur ba Jolof, loolu kenn xamul nu mu tudd. Maanaam buuru xaw ma nan lañ ko waroon tudde, buuru fële lañ ko waroon tudde, nu mu tudd, cité kër góor gi, comme moom foofu la bëgg di garder. Ndax bu doon ku am fulla la, ku am fayda la, waxtu wii jot, waxtu mbay jot, day def ni ministre ba def, dem ci dëkk ba, wax ak nit ñi ni leen dellu leen ci tool yi, bay te ànd ak le président de la République, ngeen fas yéene liggéey réew mi. Ndax le président de la République bokkul ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est pas la même chose. Il faudra qu'on puisse comprendre ça. Léegi nag loolu noonu bu amul, ñun maanaam dañuy am problème. Fi mu toll agriculture nga xam ni moo war a développer réew mi, te ñoom bu ñu ñëwaatee, ils vont te dire les mêmes choses, te ñu ngi def les mêmes erreurs. Mais bu ñu ñëwaatee dañ naan la waaw, nañ delluwaat ci tool yi bay, xam nga ki fi nekkoon moo ko yàq, ki fi nekkoon moo ko yàq. Ñoom léegi muy taw, ñoom ñu yor seeni parasol di yuuxoo, xëy suba bàyyiwuñ, defuñu dara au niveau de Daara Jolof. Kon kooku buñ ko dee tuddee buur ba Jolof, man damaa jàpp ni ñi koy def ay naxa sa xëndëng la ñuy def. Li may wax ci, maa ngi jégal ci baat bi, waaye li may wax ci ñàkk fayda gi mooy loolu. Ndax sa dëkk yaakaar la am ci yow, yaakaar nga war leen a jàppale, teg leen ci yoon, nga topp benn waay fu mu daw nga daw jëm fa, ñu naan laan buur ba Jolof. Loolu te liggéeyuloo dara Jolof. Da ngay wax rek bi nga doonee vice président de l'Assemblée nationale, gisuñu luñ loo defal Jolof. Assemblée nationale bi gisuñu benn yoon nga jël ci waa Jolof. Kon yow li ngay wax nii moom kenn mënu koo gëm vraiment.
Waaw, kii aji damay ñëw ci li nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye, sortie bi mu génn doon wax ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak li nga xam ne moo di koppar gi nga xam ne nag moom lañ ko joxoon muy fonds politique bi. Loolu moom mu ngi sàkku comme moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko mu génn leeral ci li, parce que loolu mosul am ci taarixu Sénégal que ab premier ministre daal di am ab fonds bu toll ci 1 milliard yu tegu. Tey noo gisee sortie am bi?
Tout d'abord ñuy nuyu ki nga xamante ni moom mooy Aly Ngouille, ndax Aly Ngouille du n'importe qui dans ce pays. Bu la waxee loolu rek am na fu wóor fu mu ko teg. Aly Ngouille Ndiaye occupé na ay postes yu am solo, homme d'état la bu mag, occupé na ay postes yu am solo. Li mu laaj Ousmane Sonko, mais mooy li muy laaj nit ñi, li Ousmane Sonko di laaj nit ñi, loolu lañ ko laaj. Mooy lan? Fonds politique yi moom dafa waxoon ni daa xaraam tamaaman, maanaam daganul. Te moom, man li ma jaaxal mooy fu mu nekk day am fonds politique. Assemblée nationale dafa am fonds politique. Maanaam yow man ba déggoo li ma la wax, nee naa la balaa ngaa dem di xool fenn, mais da ngay xool sa kër tout d'abord. Yow sa kër setut, nga bëgg a dem xooli kër keneen. Moom moo taxaw ci télé bi devant tout le monde mun wax ni président de l'Assemblée nationale moo gën a garaaw, am na 16 milliards. Ba léegi nii waxaatagu ci. Mu mën a taxaw à l'Assemblée nationale. Man li ma metti mooy ñoom les Ayib Daffé, Maître Tall, mën a taxaw di ko défendre, di défendre ay idéologie. Xam nga, j'ai vu beaucoup de médiocrité au niveau de l'Assemblée nationale, rawatina ci majorité parlementaire bi. Dinaa la wax lu tax. Depuis le début, ah, depuis le début de l'Assemblée nationale bi fa Ousmane Sonko tàmbalee ñëw, laa fa xaw a buddee. Ndax Ousmane, un, da lay teg fitna; deux, yow li nga bëgg mooy da nga bëgg devant les députés de l'Assemblée nationale ngay am xam-xam, di leen gis ñuy échanger, di dem di ñëw, ñi ngay toog ak ñoom. El Malick day wàcc di toog. Mais depuis que moom bi mu ñëwee à l'Assemblée nationale, loolu mënatu la nekk. Benn ngi noonu. Deuxièmement, à l'Assemblée nationale bii ñu nekk, bi nga xamante ne nii moom lañ nekk, dañoo gis que ni li muy def noonu ay prérogatives am la de. Li muy laaj nit ñi ay prérogatives am la, mooy fonds yi dinañ ko encadrer, dañ loolu ay prérogatives bu Assemblée nationale la, on est d'accord sur ça. Mais par contre lii nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye laaj na ko, mais moom mooy moom maanaam moom mooy li la première chose boo xam ni war na ko régler. Ndax mënoo di dox, yow mënoo ni da ngay dox ci transparence pour ñeneen ñi te yow doo njëkkee ci sa bopp. Mënoo ni yow sa fonds politique ba léegi kenn xamul foo ko dugal. Ndax bu ñu dégloo ki nga xamante ni moom mooy Abdourahmane Diouf, dafa wax ni les fonds politiques yi nga xam ni moom utilisé na ko, da doon laaj rallongement.
Nañ ko yokkal. Mais ñun suñ problème mooy xaalis boobu fan la ko dugal? Da ko jox ay militants am wala moom est-ce que moom di lu mu doon wax ndax 8 novembre kenn nu mu tudd Dakar Arena neexuta organiser, nan la def ak car yooyu? Est-ce que du foofu la jël xaalis bi def ko fa? 8 novembre bi neexuta organiser ba dajale Sénégalais yëpp na, est-ce que du daa jël xaalis bi? Moom mi wax fonds politique, est-ce que du loolu lay def? Xam nga nit parfois muy def loo xamante ne nii maanaam pour mu bañ a xam ni moom ngay def, moom lay def, day njëkk a yuuxu, day yuuxu ni la mooy sàcc xaalis ba pare daal ne mais sàcc nañ kii bi, sàcc nañ ko. Bu ko defee ñëpp dem xooli kee bàyyi ko, te moom moo sàcc affaire yi. Est-ce que du Ousmane Sonko lii la ñu defal? Donc nag la première chose qu'il doit faire moom mooy essayer de nous dire li nga xam ni moom la yoroon, fonds politique yi nga xam ni moom la yoroon, fan la ko def, les 1 milliard 700 qu'il dit et poussière, fan la ko def. Et aussi tamit bu fekkee à l'Assemblée nationale ñun xaaruñu ci moom loolu, ñun on a des lois yoo xam ni moo ñu ëppal solo que mu ñuy tenir à ce moment. Mbay maa ngi jot, leneen a ngi jot, mu ñuy tenir ci ay fonds politiques, fonds secrets.
Non, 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 aca doxal, aca ñu dem.
Ok, alors justement.